Wirdu salaatul faatihi mi ngi ci biir wirdu murit, waaye wirdu salaatul faatihi sëtub Seydina Aboubacar Siddiq bu tudd Muhammadul Bikri moo génnee salaatul faatihi ci ilham. Cheikh Amadou Tidiane daf ko doon jëfandikoo bu yàgg, ginnaaw gi mu dem ci asalaatul ibrahimiya, waaye bi mu amee fatxu bi ca dëkk bale mu ko amati, maa ngi fàtte nu mu tuddati, parce que sallallahu alayhi wa sallam dikkale ci la ko joxaat wirdu salaatul faatihi. Xaadir si Abdou Xaadir Jeylaani am na wird, murid yi ñi ngi am seen wird al maxuusu minallaahi bi waasitati rasulihi. Mën nga ne wax ne mu wird yi gën a gudd ci wird yi ci la bokk. Murid yaa ngi ak seen wird. Murid bu bëgg murid nekk murid bu mat nag, da nga jëfandikoo wird wi, waaye ñàkk jëfandikoo wird wi nag terewut a doon murid, waaye doonagoo murid bu mat bi nag.